Nit boo demee ne da ngay xeeb doomu aadama, kon yow nit nite daf xamul dara laa lay tudde. Ndax Yàllaa ñu wàcc te wërsëg yamut. Waaye yor naa oto bu rafet, diw amu ko, naa ko xeeb. Étage naa diwa nga ci ardoise ya, naa ko xeeb.
Laay, maa la ko wax de.
Kon kooku darul jarul muy dox ci société bi, na dem tëddi.
Maa la ko wax. Wala géwél laa te moom géer la, ma xeeb ko.
Wala géwél laa wala géer laa.
Mu ngi ci fépp xeebaate.
Dama koy xeeb.
Wala pël laa, kii di joolaa, du ma sëy ak moom.
Ci joolaa du ma sëy ak moom. Du ma sëy ak moom, kee laay sëyal. Nit nite la.
Dëgg la.
Mama, damay faral di wax yaay xaas xaas, baay xaas xaas, bu doom juddoo day wokkatu ba mu dagg.
Ba mu dagg moos.
Ma dellu fa.
Waa, dellu fa.
Yaay xaas xaas, baay xaas xaas, bu doom juddoo day wokkatu ba mu dagg.
Maa la ko wax. Loolu rek la mën a def.
Mbaa xam ngeen ni mbott du jur gi nax.
Déedéet.
Maa la wax loolu.
Mbonaat du nàmpal doomam, da koy xool mu suuf.
Ndeysaan.
Dëgg loolu.
Kon xeebaate man pour man nit nite la, dof xamul dara.
Dëgg la.
Dëgg la, yaay booy.
Yàlla wàcce leen àdduna yemalewut.
Ah, macha Allah.
Kii mu may ko lii, kii mu may ko lii, kii mu may ko lii, nga ni yow kii ñu may lu tuuti dama koy xeeb.
Dëgg la.
Nite la, dof xamul dara la.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla
Ah, macha Allah, macha Allah.
Yàlla moo ñu bind yemalewut.
Dëgg la.
Bokk na ci bañ a gëm Yàlla, bokk na ci yëpp Yàlla, bokk na ci joxoo Yàlla li mu moom. Thème bi ngeen nekk nii, thème bu ne jaar na, waaye thème mu tey bii fi ngeen wokk foofoo xasam.
Ndeysaan, jërëjëf seen.
Jërëjëf.
Jërëjëf seen.
Séeréer maali fall ma des defaat sëtu seng seng.
Ndeysaan.
Thème mu tey yëngal na ku ne.
Ah, macha Allah, loolu foor na. Sooy coupé 2000 di la fa fekk. Ndeysaan.
Thème mu tey Yëngal na ku ne.
Jërëjëf seen.
Billaahi jooba.
Jërëjëf seen.
Waaw.
Macha Allah, yow mënoo fi woon ñàkk seen caali. Sa dugg am na solo lool lool lool, macha Allah. Alaay seen Modou.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Waaw, sëñ Maodo.
Yaay ji mu def lu am solo, li ngeen di neex na, macha Allah, da nga koo teg ci temps.
Ba seen thème mu tey bii gësam maa ngi nii Kaolack laa ne.
Ndeysaan.
Ànd ak sama géer ñëw am, waaw, am lu yëpp ci doomam.
Xam nga ne lii yëg la de, bàyyi say préoccupation dugg ci kër gi. Ñu ngi lay gërëm di la sant seen caali.
Xam nga Lu tax may wër, xam lu tax may wër kër gi?
Kër gi sa kër la. Ndeysaan.
Sama rakk xol chéri Pape Laye.
Maa la ko wax.
Ki ma dooleel.
Billaay kenn ci yow, dëgg la.
Dooley saxaar raay, dooley jën.
Billaay. Madame Mbaye, première dame.
Dooley rak. Mooy rakk ji la fonk.
Dëgg la.
Mooy rakk ji la téye. Mooy rakk ji la dooleel.
Maa la ko wax.
Chéri Pape Mbaye. Yaayu cuuna.
Waxaale ma.
Yaayu ndey Fatou.
Kenn demul mu des.
Yaayu Papa Mbaye, borom judd beeg taar bi. Damay
Yaayu Mouhamed ak Cuuna.
Waaw, ak Cuuli Mbaye.
Babacar ak Cuuna. Billaay.
Waaw.
Ak Cuuli ñëpp ci biir. Yaayu Maam Bousso Ndeysaan.
Dama koy faral di ko taasul Dama koy faral di ko taasul naan ko taaw du échec. Taaw bu échec yee ay rakkam échec. Waaye moom échec
Billaay dëgg.
Échec. Yàlla na Yàlla def jàmm. Barke Seydina Muhammad.
Amiin, amiin, amiin waay.
Alaaji Pape nee na mu ngi lay nuyu si suuf, Pape Thiam nee na mu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaye sama rakk xol jooju, ana Pape Thiam? Eh, Pape Thiam nuyu naa ko, sama rakk xol jooju.
Mu ngi ci groupe bi, nee na mu ngi lay nuyu.
Sëtu sëñ sëñ kewe yaay Awa Jaañ maali bay manga ak joxeeri bay manga alima jigéen mboor baytil ma jigéen mboor kewe yaay njekk njaay.
Jërëjëf.
Yéen a neex a way temu tey bi moom vraiment thème bi, thème bu ne jaar na fi, mais temu tey bii.
Ah, macha Allah seen. Jërëjëf seen.
Xeebaate bi
Liñ ci indi am na solo lool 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 seen. Jërëjëf.
Barke sëñ Touba, kontaan naa, kontaan naa ci temu tey bi. Yëngal na ma, gësam na ma. Yàlla na leen Yàlla booloo. Waaw, yaa sama rakk ju góor jooju.
Ndeysaan.
Nga xam ne tubaarkàlla lu mu wax rek dugg na ci xol. Yàlla na leen Yàlla defal barke Seydina Mohamed. Kontaan naa ni ma xam jaam vraiment kontaan naa.
Jërëjëf seen, jërëjëf, te dugg ci am na solo, jërëjëf.
Jërëjëf, ndeysaan.
Kontaan.
Ñoo la gën a bëgg.
Dina jox dig daje rek ci yeneen i plateau.
Kontaan naa. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Man maa ngi seen ginnaaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf Sène, jërëjëf. Macha Allah, bëgg nañ lool ci
Maa leen gën a bég, di leen gërëmaat rek, di leen sant, waaw.
Jërëjëf Sène.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, merci.
Macha Allah, kontaan nañ trop.
Bëgg nañ.
Ma baax bu baax, sama rek xol jooju, nuyul ma ko bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, dina ko dégg, dina ko dégg bu baax a baax a baax Sène, jërëjëf.
Dinaa duggaat léegi sax ci kanam, maa ngi leen di suivre nii.
Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf Sène.
Jërëjëf. Soxna Jooma.
Waaw, Alaaji Sëñ Modou, daa mel ne am na mbokk mu nekk ci buntu bi.
Ah, am na ku fi ne.
Am na ku nekk ci buntu bi, ñu dalal. Asalaamaaleykum soxna si wala sëñ bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, tur bi ak fooy wootee? Soxna si, tur wootee? Allo soxna si. Tur bi ak fooy wootee, soxna si?
Nord Foire, madame Ndiaye.
Madame Ndiaye.
Allo, bonsoir.
Ah, macha Allah, madame Ndiaye. Madame Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Madame Ndiaye, daa mel ni fi nga nekk am na bruit de, wàññil télé bi wala rajo bi ñu mën a déggante bi gën a mën a neex. Soxna si Ndiaye.
Soxna Jooma.
Allo soxna si Ndiaye. Waaw, day mel ni mbokk mi dem na de, Alaaji Sëñ Modou.
Waaw soxna Jooma, dafa am fu ma doon dugg rek, ma lay wax ni rek fi mu ne nii, ah, waxtu wi fi mu ne nii daanaka jot na. Li nga xamante ne moom moo ñu dese woon ci waxtu wi la ko des bareetul.
Ndeysaan.
Donc li ñuy def rek mooy di jaajëfal ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñoo safoo suñu rajo bii nga xam ne moom la ñuy wax MD rajo.
Dëgg la.
Ni ma koy faral di waxee rek, les 7 milliards auditeurs ak auditrices yi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu. Ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm xéewal. Waaye tamit di ñaanal suñ nga xam ne ñu ngi yeewoo fu ne ci àdduna bi, fu mel ni Arcos de Dakar, nga xamante ne monsieur Pafay, le président des artistes comédiens du théâtre sénégalais, moo ko jiite.
Dëgg la.
Di nuyuwaat sama groupe bi nga xamante ni moom la ñuy wax les Boy Medina. Nga xam ni sama gaa yaa nga fa, ñoom ñëpp a nga fa, ñoom Oussou Bébé nga fa, ñoom Alaaji Si nga fa, ñoom George Michael nga fa, ñoom Njagaa nga fa, donc ñoom ñëpp a nga fa. Di siyaarat sama ñaari sœurs yi fa ne, kenn ki Aïda Fall lañ koy wax, kenn ki Sukay Lo.
Ndeysaan.
Di siyaarat sama beneen groupe bu ñuy wax les grands petits. Di ziar waa Medina fi nga xam ni fa laay yewoo, muy rue 11 angle 6. Am na sama boy yu ñuy wax waa mafia bi, di samay xarit ñoom it. Di ziar sama waa kër nga xamante ne ñoom ndeysaan Cheikh Bou Kounta mooy seen maam, jiital ci suñu yaay ji nga xam ne mooy Fatma Kunta, ak suñu yaay ji nga xam ne moom wax Rama Kunta, ak aji ak sama xarit bi nga xam ne mooy Tete ñu baax Umar Diop, ñoom Mbaye, ñoom Papa Assou Ndiaye, tout le monde, ak Dada, ñoom ñëpp, ak sama rakk ba na Italie muy Maam Numbe. Di siyaar ñoom Modou Lay, di siyaar ñoom Tamsir, di siyaar la famille Mbayeen yëpp yëpp yëpp, di siyaar képp koo xamante ne daal sama mbokk nga, sama xarit nga, sama dëkkandoo nga, sama am di jàmm, maa ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir. Yàlla ñëpp am jàmm ci barkante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin waay, jërëjëf, jërëjëf Dieng, jërëjëf.
Waaw, di bëgg Di bëgg it waa Douta Seck, ndax samay ñoom it samay nit lañu, samay lépp lañu.
Am na solo.
Waaw, di siyaar ñëpp daal, di siyaar ñëpp, di siyaar sénégalais yeeg waa diaspora beeg, bàyyiwuñu fenn. Waaw, Italie di siyaar sama xarit yi fa ne ñëpp, Torino, Brescia, Milan, Lecce, ah, Genova. Donc ñu ngi siyaar ñëpp ñu nekk États-Unis ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di siyaar rek sama benn rakk, sama xarit, sama doomu ndey, ñu koy wax Mouhamed, moom ma nga ca France. Mohamed, maa ngi lay siyaar di la nuyu, kooku sama lépp la, sama xarit la, sama confident la. Mohamed, siyaar naa la, siyaar tata ak xale yi.
Waa xanaa di santaat di gërëm ñi nga xamante ne ndeysaan ñooy mbokki auditeur ak auditrices yi nga xamante ne ñoo safoo rajo bu mag bii di MD, ñi nga xamante ne ndeysaan dañuy bàyyi seen yitte, seen préoccupation yëpp, ne jàkk rajo bi rek te waxeef yàkkamti nag émission yi yëpp nag du lundi au dimanche, amul buñ dul suivre.
Auditeurs yi, auditrices yi, ñu ngi leen nuyu di leen ñaanal jàmm. Yéen jàmm rek na leen di sonal, ndax yéen a ñu tax a toog ci rajo bi, yéen a ñu may fit, yéen a ñu dooleel, macha Allah, tarkalla. Ñu ngi leen di ñaanal, waa di leen ziar nag, di leen jox wàccuwaay bi gën ci wàccuwaay yi. Ndeysaan, di santaat di gërëm ki nga xamante ne ndeysaan mooy borom kër gi di MD. Ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal rajo bi dem ba doon ni ay télé télé télé, Yàlla mën na ko te dina ko def. Di santaat ki nga xamante ne, di santaat ki nga xam ne nag mooy à la directrice di soxna Pendi Star, madame Diaw, macha Allah, sama lonko boobu, Yàlla na Yàlla, waaw, xeb dolli wërsëg bi, xéewal yeeg, waaw, coono bi gaaw a wàcc ko, ndax fan yi dafa sonn, daa xawoon tooy ndeysaan. Maa ngi lay nuyu de passage, di la ñaanal jàmm, di la jaale sa nijaay jooju ndeysaan nga xamante ne sa xarit la woon, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax a baax. Waaye nag di santaat di gërëm ki nga xamante ne mooy soxna Ayda Mbaye, di ko sant di ko ñaanal ndeysaan, moo seexu Yàlla boobu Alaaji, waaw, Pape Mbaye, di ko ñaanal seen sëy liñ ci bëgg Yàlla defal leen ko. Di ziar di ñaanal képp koo xamante ne mu ngi ci kër gi, di nuyu oustaz Cissé, sama oustaz boobu, di ko nuyu di ko ñaanal jàmm. Waaw, di nuyu sama càmmañ Alaaji Papa Diop, soxna Ndeye Gueye, soxna Pendi Star, soxna Kole ndeysaan, bu limee rek juum, sama naataango bu ñëwul boobu Alaaji Jékki Sikkim, ñu naan ko sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu di la ziar, soxna maan borom voix bu neex bi ndeysaan. Man daal waa kër gi MD bëgg naa leen di leen safoo, ñu ngi leen di nuyu ku si nekk di la jox sa wàccuwaay. Waaye di gërëmaat di santaat samay ñaari waajur bu baax a baax a baaxaat, di santaat sama yaay jooju, waaw, di Xadi Méngaloo, di wujj si sama yaay, mook sama yaay daanaka benn lañ ndeysaan. Lu muy def danaan jox leen ami, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam a kanam, di yaayu Ayda Seen, yàquñu benn yoon ndeysaan, barke Serigne Touba Mbacke. Di santaat di gërëm Pape mi nga xamante ne ndeysaan moom it boobu ba tey mu ngi si biir di déglu émission bi ndeysaan, génnul boobu ba tey. Pape Thiam borom Italie, borom Italie yaa ndeysaan, sama mag jooj di rakk ci Ayda Seen. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di nuyu ki nga xamante ne ndeysaan mooy ki génn léegi, Awa Seen seen caali, sama mag jooju. Di sant di gërëm auditeurs yi ñu dugg, sama xarit yeeg, sama fans yeeg, sama client yeeg ndeysaan, bu may limee rek damay juum. Di leen ñaanal Yàlla, di santaat auditeurs yi bu baax a baax. Waaye du ma def lu dul di wàccee ci ki nga xamante ne ndeysaan mooy sama borom kër, ki nga xam ne ndeysaan yàqalu ma benn yoon, lu ma ne ay ca rek mu ne ay ca. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal xéewal, di ko ñaanal tawféex, di ko ñaanal taysiir, lu mu dugg daje ceeg ndam ak ndimbalu Serigne Touba, taalibe Serigne Béthio boobu, di ko ñaanal jàmm rek nag, di ñaanalaat sama Serigne, Yàlla na Yàlla yokk leeram, Serigne Béthio Thioune. Waa di leen joxaat dig daje rek xanaa ci beneen sam.
Amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf.
Ndeysaan.
Ay ci waxoon naa leen ko, da ngeen di mën a am rek bu Sista Dioma pare seen émission boobu di variété musicale live show sur Amdy Radio. Ñu ànd ceeg kan? MD à la voix d'or sur Amdy Radio. Ngeen mën a participer, daal di waxtaan kafre, ndax samedi la ñu wax, samedi soir dafa war a neex ci biir Amdy Radio. Ñu ci ànd rek daal di déglu nag woy yu bees yi génn, waaye nag yu njëkk yi lépp rek nag ci biir Amdy Radio. Ñu ci ànd ak kan? Malick Diaw, MD à la voix d'or sur Amdy Radio. C'est tous les samedis, seen variété musicale live show, maa ngi si biir.
Vous êtes en train d'écouter Malick Diaw, l'homme à la voix d'or, l'homme expert en son domaine d'animateur, sur MD Radio Diaspora, tous les jours à partir de 20h, tous les samedis et dimanches à partir de 21h. Vous serez séduits avec ces variétés de musique, sans oublier seen waxtaanu diine tous les vendredis à partir de 21h ak ay kilifa yu seen xam-xam màcc ci diine bi, ñu ciy am ay waxtaan yu am solo et surtout des programmes à venir qui vont vous couper le souffle. Avec Malick Diaw, que du bonheur.
Pour participer en direct sur Amdy Radio, veuillez envoyer un texto en écrivant « Je veux participer » au 00 39 327 62 38 456 si vous êtes dans le diaspora. Sur Amdy Radio.
Salaamaaleykum, bàyyi leen ci xel samedi bu jot 20h, Musique sans frontières avec DJ MD sur.